Asalaamaaleykum sëñ Fallou Bousso Hassane, yow gëstukat nga di jàngat dundinu askan wi, di bindkat, di yëngu it ci wàllu jàngale. Sëñ Fallou, dañu xool ni jamono yi Israël mi ngi bombardé Palestine, bombardement yu métti, ay bakkan yu bari rot ci. Lan ngay def ci jàngat ci xew-xew boobu?
Jërëjëf sëñ Maxtaar, aleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp. Liñ ci njëkk a xam gannaaw buñ ko naqarloo nag, fu naqarlu di yem, mooy ne mbir la moo xam ne nii buñ doon xeet historique bi, maanaam ci wàllu taarixam, defe naa du ko jar, ndax bari na version yi ci bari yi ci am, ndax ku nekk yaa ngi koy firi ak sa firim bopp ak lay-lay yoo xam day xëcc jëmale sa bopp. Waaye defe naa ne ak lu mënti xew, fam cosaan ak ba ak si feeg yooyu am na solo, amul solo, wala am solo mooy situation bi ñu dund jamono ji ñu toll nii. Mooy situation boo xam ne yaakaar naa ne du diine, du xeet, du askan, du làkk, du couleur, du lenn loo xam ne nii mën na koo layal. Waaye humanité ci boppam moo warut nangu situation mel ni dem ci àdduna bi. Te defe naa ne loolu moom lañ njëkk a jël ci jàngat mu mel noonu. Ay ku nit di tiim ay ñoo xam ay civil lañ, ñoo xam yoruñ daanaka ngànnaay, nga tiim leen ak ay missile, di leen ko si yónnee ay missile, la nga yéen tiim leen avion di bombardé, àgg sax di buddi ay garab di sànni. Loolu defe naa situation la boo xam ne nii àdduna bi waroon naa wees foofu par rapport ak fi doomu aadama toll ci wàllu civilisation ak ci wàllu dox jëm ci ak nite. Muy mbir moo xam ne buñ ko xool ci ni mu tënkoo jee ni danañu feeñal ñaari mbir. Bi njëkk mooy naafeq gi nga xam moo am ci relation internationale yi, maanaam réew yi àdduna bi ni mu tëddee jamono ji, naafeq gi ci am day gën a fës ci lu mel noonu. Defe naa amul benn réew ci àdduna boo xam ne tey doon nañ nangul ngay def lu mel nii su fekkoon ne du woon Israël. Tey bu doon beneen réew ba léegi nga ni ñëpp réew yëpp jógandoo ne dañ koy attaqué. Gis nañu réew yoo xam defuñ dara sax, maanaam defuñu dara, dañ leen tuumaal da ngeen di lor seen population, da ngeen di ak seen ak seen yelef, daal di jóg def coalition ñëw dal seen kaw faagaagal réew yooyu. Te réew yooyu maanaam mën naa xam ne bu ñu doon defit li Israël def 1% yi sax ñoom defuñ ko. Coalition internationale jóg ñëw dal seen kaw faagaagal leen ne ñoom loolu la ñuy saafara si. Loolu defe naa ne kon li ñuy wax maanaam nga ñaari nattukaay ci mel ni mbir nga natt ko ñaari nattukaay mooy feeñ fu mel noonu. Te defe naa ne boo xoolee tey Israël, bu ñu wax Israël dëgg-dëgg daanaka mën nga wax ne Amérique moo tax. Waaye bu doon Israël Israël kese kese am na loo xam ne du ko sañ, du ko mën. Waaye fi nekk nii tey Amérique ni mu yilife àdduna bi, yeneen réew yi topp ci gannaawam, nga xam ne tey nga manifesté wu wala sax naqarlu sax ne naqarlu naa lay xew sax, réew yi duñ la ko may, duñ la ko may. Réew yu bëree bëri ay nit bëgg faa jóg manifesté wu, kenn ñaawlu ko, ñu interdit leen ko. Loolu defe naa ne day tegtale ne poids bu Amérique am ci àdduna bi, waaye itam jeng goo xam ne am na ci biir relation internationale yi, defe naa muy loo xam ne nag population yi ñoo war a jóg taxaw ci ñaawlu ko. Réew mu nekk war nañoo jóg ñaawlu ko, xam ne loolu doxin la boo xam ne nit war na ko wees. Ci tënk ci départ foofu la ñuy gën a ubbee, xam ne kon daal situation boo xam ne nii defe naa ne képp kuy ñaawlu war nga koo ñaawlu, ndax benn bakkan doomu aadama rek bu waddee dafa rëy, waxuma laa nga tiim ay nit di leen bombardé, dem ci barab bi jullukaay di tasaare nit ñi, di fa dóor ay grenade ay yu mel noonu, tasaare nit ñi ci fànn boo xam ne nii wax dëgg yàlla defe naa ne ay nit ñoo xam yoruñ gànnaay, yoruñ dara, nga jàmmaar la ñoom ay armée, jàmmaar la ñoom yor ay ngànnaay di tiire seen kaw. Defe naa ne loolu addina war na ko weesu. Bu ko defee li ci des muy li nga xam moo boole xeet yi, mbootaay gi nga xam moo boole xeetu addina bépp, ñu ne la ko taxoon jóg tey mooy xeet yu mel noonu bu amee ñu réglé ko ci te delloo si nit ñi teg jàmm ak salaam. Defe naa ne foofa fa la rëq-rëq bi gën a njëkk a départ. Te génn benn bayaan sax wala génn benn maanaam benn déclaration sax ñaawlu luy am sax dafay mel léeg-léeg dafay jafe. Te loolu lépp def naa bu ñu ko boolee kon mooy ne relation yi internationales yi moo mat a xoolaat. Réew yi ci des it nag di ñu tuddee ay pays tiers monde, maanaam tiers monde yi nga xam ñoom bokkuñ ci bloc yu mag yi, ñoom it def naa war a xoolaat seen relation seen biir, xoolaat tam ne kon jot na sëkk ñu reformuler waat li ñu tuddee Nations Unies, gën koo xalaataat. Ndax tam mbootaay goo xam dañu àddina bépp ko bokk ba noppi ñu ne juróomi réew rek ñoo yor, ñoom ñoo yor àq ci nga xam ko maanaam loi bu fa génn bu leen neexul mën nañ koo gàllankoor ba du jàll. Loolu defe naa ci li ñu war a xoolaat ci la bokk, te bokk na ci li gàllankoor lu mel nii. Ndax tey même bu réew àddina ba dosé woon ci Nations Unies nañ dénoncé Israël, benn veto dong mën naa jóg gàllankoor xaaral décision bu tax Israël xam na ko, moo tax ci loolu lay joué. Moo tax ma jàpp ne yëpp kon dafay tegtal ne àddina bi ci boppam ñoo toll foo xam ne nii dañ ko war a xalaataat ci beneen façon bu bees, ci beneen gisin bu bees. Te loolu defe naa ne yàggatul dana ñëw incha allah.
Israël Palestine dafa mel ni diine mi ngi ci biir, kenn mënu koo ñàkk a tudd, waaye réewu jullit dafa am ay mbootaay yu leen tënk, te mbootaay yu dafa mel ni ñoom it dañoo noppi ni pat pat jooju. Yow ban jàngat nga ci def?
Dëgg la sax, xëy na ñu bañ naan diine mi ngi ci biir. Dëgg la, diine mi ngi ci biir. Xëy na Israël réew mi la moo xam ne nii diine am na fa doole, waaye fi la xam mbir mi mu tëdd nii dëgg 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 dëgg, maanaam politique la gën a jege ci diine. Ndax tey nitu diine dëgg dëgg ñu nekk Israël tey, nitu diine dëgg dëgg sax situation bi ànduñu ci. Moo lay xam ne kon ay yahud lañ, ñenn ñi di ay ñenn ñi ay julit, waaye li ñu nekk nekk ay yahud taxul am na benn benn ci ñoom yoo xam ne nii ni muy tëddee nii ñoom ànduñu ci. Kon xëy na diine am na ci biir, moo ko lal ci cosaan, waaye nag fi mu nekk nii moom situation la boo xam ne nii maanaam situation politique la gën a jege. Ndax ku nekk xam ne Amérique li muy soxla ci Israël mooy teg ko ci biir Moyen-Orient, mu nekkal ko fa bànqaas boo xam ne nii ci lay jaar ba mën a naturaliser yeneen réew yi nga xam ne ñoo fa nekk. Ku ne xam ne day man day gox boo xam ne nii koom-koom adduna bu bare fa dafaa daje, pétrole bi daje fa, yeneen koom-koom yu bare bare, muy point stratégique boo xam ne nii ñëpp ko soxla di ko xëccoo. Kon nag moom am fa tegukaay tànk, loolu mooy li waral Israël dëgg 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 dëgg, loolu mooy cosaan. Waaye ku ne xam ne Israël diine xëy na mën naa am bañ koy samp diine amoon na ci, waaye léegi ku ne xam ne nekkatul réewum diine, léegi yeneen situation moo fa nekk boo xam bokkut ak diine. Kon loolu mooy situation géopolitique bi moo indi Israël foofu, ñu jëmbat ko foofu, samp ko foofu, di ko xeexe yeneen réew yi nga xam ne nii jàpp nañ ne ëllëg danañ jéem a taxaw beneen taxawaay bokkut ak ñoom taxawaay bi ñu bëgg. Bu ko defee itam di ko xuppee itam yeneen réew arab yi nga xam ne nii am nañ doole te américains yi wala boog maanaam pays européens yi soxla nañ seen koom-koom, ñu bëgg leen teg loo xam ne nii dañ leen koy xuppee, nga xam saa yuñ bëggee wax lu bokkut li ñu wax ñoom, ñu ne leen kon ñu yëngal Israël mu dal seen kaw la yu mel noonu. Kon dafay mel ne géopolitique bi moo ci ëpp doole léegi côté diine bi. Xëy na nag ñun ñi nga xam ne nag ñooy ay julit, dafay tegtal ne kon tam yoon njox goo xam ne ni am na ci biir réewi julit yi. Ndax day defe naa bu ñu nee ay julit daanaka mën na 2 milliards ci ay doomu aadama. Defe naa ne damaa jëlale sax ñu jël seen man-man da ci def, waaye seen cadre rek bu ñu bokkoon yëkkatee war naa mën a influence ci àddina bi léegi. Waaye nag xëy na mbooloo moo gis day dafay war a nosu, ñàkk ku ñàkk ànd suñu biir. Te réew mu nekk bëgg a dox ak sa bopp, am sa intérêt bopp yooyu défendre, am sa gisin bopp yooyu défendre, am sa idéologie bopp yooyu défendre, loolu mooy jural ñu mën a boole kàddu yi dafay jafe. Def naa ne nga dégg organisation de la conférence islamique sax, pour nga dégg mu def déclaration sax léegi dafay xaw a jafe, ndax am na ci biir ay réew yoo xam ne ni ay réew jullit lañ, te léegi dañoo defaraat seen relation Israël, am sa ambassade, am lépp, nga xam ne léegi defaraat nañ seen relation ba mu normal. Loolu dafay teg, dafay jeexital ci mbir mi, ndax am na loo xam ne nii tey bu fekkoon amul tey Israël am na loo xam du ko ñeme. Bu fekkoon tey amul benn réew jullit boo xam ne nii pare nga pour ànd ak Israël ci li mu nekk, nga xam seen relation diplomatique yi dañ koy dagg, boobaa Israël dana mën a xoolaat boppam. Waaye nag comme am na yeneen réew jullit yoo xam ne ñu ngi rocc ci suuf dem defar seen relation Israël, di jokkalante ak moom ci ay intérêt yu bëree bëri, ba day gën a dëgëral Israël ci li mu nekk. Te léeg-léeg sax est-ce que duñ ñaaw njort sax ci ne réew yooyu sax ñooy pousse Israël muy dox wenn doxin. Kon dafay mel ne li jot moom tam jullit yi seen bopp ñu gën a xoolaat seen politique, gën a xoolaat tam seen état yi ni mu tëddee. Loolu tam xëy na doon na ci bokk lañ ciy dimbale mooy ñu gën a démocratiser pays islamique yi, nga xam tey régime ya fa nekk dañuy soppiku. Waaye régime bu fekkente ne du soppiku, maanaam nga xam dafaa sax, moom day dem a dem ba lépp loo xam ne nii bu ko defee dana garder régime am rek, dana ko def, donte mën naa bañ a nekk ci intérêt ñi ci des. Loolu def naa moo feeñ ci mbir mi. Waaye su fekkoon dañ ko def système boo xam dafay démocratique, nga xam tey ku ñëw da ngay toog sa benn mandat, ñaari mandat, mu jeex nga dem, ka fay toog kon dana xam ne kon am na luy teel nit ñi mu di ci xëy di ca gont. Waaye dafa bari réew jullit yoo xam ne nii régime ya fa nekk la leen yitteel jamono ji mooy nu ñu garder seen pouvoir, waaye luy intérêt jullit yi ak luy intérêt waa réew mi daanaka doxuñ ci, xooluñ lu mel noonu. Loolu def naa mooy feeñ ci situation bu mel noonu.
Jërëjëf sëñ Fallou, mais ci réewu jullit yi am na ñaar réew yoo xam ne ñoom dafa mel ne ràññeeku nañ ci fés, ci am lu ñuy dund ci seenu nekk ay jullit, mu mel ne Iran ak Turquie. Ñaar réew yi noonu leen di jàngate ci biir réewu jullit yi?
Dëgg la, foofu itam xëy na Mahathir Mohamad mas na ci xalaat xalaat bu am solo boo woote woon benn sommet boo xam ne ni dafa bëggoon moom lu mel ne Malaisie, Indonésie, Pakistan, Iran, Turquie, ñooñu bu ñu defoon coalition rek mën nañoo régler lu bëree bëri ci monde islamique. Waaye xëy na moom itam bañ ko wootee am na yeneen réew yoo xam ne ñu ngi ci suuf, yeneen réew yoo xam ne ni am nañ doole di réew arab, ñoom ñooy fexe ba xaaj yëf yi. Lu mel ne Pakistan am na réew mu ñuy tuumaal ci réew arab ñu ne moo ko tee dem ci sommet ba, ndax moom it dafa am fu ko fare, bu ko defee bu ko nee jaaral fii mu jaar fii ci yeneen yooyu, xëy na yeneen yi nekk ci suuf la. Kon loolu defe naa ne réew yooyu bu ñu àndoon tey ñoom rek mën nañoo défendre lu bëree bëri ci monde islamique. Waaye ñoom it xëy na ci wàllu idéologie ci la ñuy woote ak xëccoo positionnement, loolu tam da ciy feeñ léeg-léeg. Waaye defe naa ne ñeent réew ngi nii muy Indonésie, Malaisie ak Turquie ak Iran, bu ñu àndoon war nañoo mën a jubanti lu.
Baree bari ci réewu jullit yi. Ku mel ne Erdogan moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk gis na position. Xëy na lam dut man mooy tëb tëb comme pays Israël, pays la boo xam ne nii membre la ci Nations Unies di ak yu mel noonu, nekk pays indépendant, nga jékki-jékki jóg indi fa say soldat na xaw a jafe. Waaye defe naa ne ku nekk gis na gis-gisam, ñaawlu mu ko ñaawlu ak yéene jëm ci am feesal na ko. Lu mel ne Iran, xëy na moom gars yi dañ koo jala jal ba fi nekk nii, moom it yu bëree bëri talatu ko ndax sanction yu métti yeeg ak yu bëree bëri yu ñu teg ci kawam. Yooyu itam day tax xëy na position bi du taxaw dëgg-dëgg du ko taxaw. Waaye defe naa liggéey la boo xam ne nii tey ñoom réew yooyu bu ñu àndoon moom, defe naa ne mën nañoo régler lu bëree bëri ci monde islamique. Xëy na nag lu leen boole nag mooy xaw a jafe, ndax ku nekk xam na ne ci àddina politique ni mu tëddee léegi, maanaam ku nekk da ngay bëgg a nekk ci kanam. Loolu maanaam c'est problème politique la, moo tax seenu ànd di xaw a jafe. Waaye defe naa ne système la boo xam ne nii buñ ci doxoon jëm ci mën naa régler lu bëree bëri.
Sëñ Fallou, M28 ngi lay gërëm.
Jërëjëf, ñoo ngi sant di gërëm ñëpp, di jël sunu kàddu yokk ko ci kàddu sëriñ bi ci ñaan ngim ñaanal waa Palestine, sunu borom teggi leen coono yi nga xam moom la ñuy dund. Defe naa ne coono la boo xam ne tey képp koo xam yaa ngi dund ci kaw suuf te am yëg-yëgu nit ci sa biir, sa conscience di dund lu mu néew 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 néew, defe naa ne da nga ko ñaawlu. Loolu nag defe naa ne li jot nag mooy réew jullit yëpp, même bu ñu mënti dem Palestine, ku nekk réew mu nekk defe naa ne war nañu mën a organiser gàtt gàtt benn marche boo xam ne ni dañuy ñaawlu lay am Israël. Loolu defe naa ne moom réew jullit yëpp war nañ koo mën a kii. Réewum jullit mu nekk nag kilifa, maanaam président ba fa nekk, war naa mën a def déclaration donte ak lu mënti xew moom na ñaawul ne lay xew Israël ñun ànduñu, ndax loolu ku nekk am nga ci droit. Defe naa ne tey bu amoon ci yeneen réew, balaa ko kenn dénoncé, réew yooyu ay Amérique ak France ak yooyu ñoo ko njëkk a dénoncé. Kon nag ñoom buñ ko ñàkkee dénoncé mooy hypocrisie bi nga xam moo am ci biir relation internationale. Loolu nag defe naa ne ñun war nañ ci am position bu leer nañ. Kon dañuy ñaanaat ci barke barab bi ñu nekk daal, Yàlla teggil coono yi nga xam moo dal ci kaw jullit yi, te lépp nag dellu si ci ñàkk nekk benn. Te lislaam waxoon na ko bu yàgg-yàgg, wala boog alxuraan jàngale ko bu yàgg-yàgg ne bu leen xëccoo, bu ngeen xëccoo da ngeen di yonjox, da ngeen yonjox mooy da ngeen sonn, seen coono dem ci neen. Defe naa ne loolu mooy li ñuy dund ci alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant waa M28 di ko rafetlu bu baax a baax, muy loo xam tam jàpp nañ ne ci wàllum média ni ñu koy faral di waxee jamono nekk saa su nekk, il faut que ñu wut lu remplacer li fi nekk, ndax nit tam boo ko nee bàyyi lii da nga ko daan jàppal ci lii. Kon wut média boo xam média yoo xam ne nii dañuy dox ci leeral, di dox ci liy gindi nit ñi, dox ci liy jariñ nit ñi, dox ci ak nite te bañ ca am xejj ak seen. Defe naa ne loolu lu am solo la, te xëy na am nañ yaakaar ci ne maanaam médium bi ngeen yor yéen ci foofu lay gën a jëm. Ñoo ngi leen sant leen gërëm, wasalaam.